Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Ban heure lañ fiy jógee? Open press baa ngi soog a commencé la wax, daa mel ni. Mu ngi noonu mbokk yi, waaw, loolu lu bees la. Xale nag dafa mel ni dañoo ñëw ci saison bu bees, ñoom ñëpp changé bàkk yu bees, indi yu xeere yi boobu koŋ, defar leen rang yi, taxaw normal, fecc mu neex, ngeen bëggal internautes yi. Bu le 25 ngeen def laak fayda, ndax kenn ku ci nekk dañ laa jox avance nga dem waaj ànd ak say mbokk, say xarit, say naataango mbër, yokku doole, yokku xam-xam, uti gàllaaj. Kon le 25 incha Allah mën nañu xaar lu ne. Mi ngi noonu ndeysaan, mbër ak suufa ànd, mbër ak suufa ànd, loolu day yëngal deret. Sama xarit baa ngi noonu. Ziar naa la.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Mais si loo nekk?
Maa ngi nii sant Yàlla.
Malika yëngooti na fu Zoukaana foo toll.
Maa ngi nii rek, deret moo ñu yëngal rek, deret.
Moo leen tax a yëngu.
Waaw, mais Bulldozer moo ñu ko jaral.
Mais am na làmb nag.
Waaw, mais loolu dara, Giro Baye Fall la, mais xale bi la fa fekk gën koo dëgër, gën koo diis. Barke alxuraan, ñun bii rek la ñuy toog bu deret. Kii booy la, xale la, lamb la ko, lamb la gën a soxla. Bulldozer la lamb gën a soxla que Giro Seras. Giro Seras ndaanaan la, Baye Fall la, jàmbaar la, mais billaay wallaay le 25 dina xam ne Bulldozer du moroom si dara.
Cadeau de Noël la war a doon de.
Non, ñun kii am nañ si moom, kii ñu nag moom démb la, kii dañoo fekkee mbapatam ba arenam, kon mënuñoo jaaxal. Bulldozer bëreegul, na ko waa Malika jàppale rek. Ñun deret moo ñu sonal, deret seulement, amul leneen.
Zoukaana, tey xale Malika yi, képp koo xamante ni da ngay génn, dañuy gis su day def sorti mbër, dafa am sorti Zoukaana am ci Malika, lu waral loolu?
Waaw, c'est normal, parce que amaana tey lépp rek Malika la, maanaam ñun Malika la ñuy teewal, entourage Malika yëmbal benn baraak rek la ñuy teewal. En tout cas ñun Malika ku teew xewle ñun ñu ngi si, ndax ñun bu ñu xewlee dañuy gis waa Malika ñëpp ñëw. Waaw, loolu kese la.
Kuy sa mbër nag?
Waaw, man Malika, waa Malika ñooy sama mbër. Waaw, mais balaa dara ñu ngi ñaanal Diop de ndam, ñu ngi ñaanal Malika ndam, ñu ngi ñaanal Boy Malika. Boy Malika bëgg nañ mu am lamb, na ko bëri jël ci lamb la bokk. Ñu ngi ñaanal Bulldozer mu am ndam. Seras ñu waay la, mais billaay Malika moo soxla, ndax Giro Seras mais maam ki muy àndal sama gaay la, mengo ñang baalo sama xarit, sama waay la, mais Malika moo soxla. Te bu jour ji maanaam ñoom nañ ñëw ñu mbayaat, ñoom buñ paree nañ ñëw ñu mbayaat, dañuy mbayaat lamb ji.
Xale yi léegi sama loxo la xaalis di jaar de.
Waaw, yow nee leen buñ paree nañ la contact, nga contact. Waaw, ñoom li ñuy daw nekkul ci ñoom, ñun xam la ñuy daw taalibe, ñun taalibe la moo ñu amal rendement, te kii daa am taalibe. Waaw, affaire de bandi dawul, ñun bandi maanaam dawuñ ci yooyu noonu. Waaw, en tout cas ñu ngi leen di wax maanaam le 25 nañ ñëw ci fair play. Waaw, ñu ngi ñaanal Bulldozer bu baax a baax, noonu la demee.
Jàmm si yow.
Waaw, noonu la
Mi ngi noonu, kooku mooy ki nga xamante ni mooy Zoukaana. Yow yaa ngi tàcc, moo waajee la.
Non, dañoo kontaan, xam naa dañuy daan incha Allah, ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Bi la Giro Seras sax maa dee, nee na dama koy door mu daanu.
Non, loolu mënu ko. Incha Allah mënu ko.
Noonu la def Abu Ndiasse de.
Ah.
Noonu la def Abu Ndiasse.
Non, loolu seen dal rek. Kii mooy na wow te dëgër. Waaw.
Mi ngi noonu gars yi. Mi ngi noonu, nee nañ na wow te dëgër. Xale yaa ngi noonu ak seen ay étincelle. Xale yaa ngi noonu ak seen ay étincelle, macha Allah.
Nee naa de Malika yëngu na.
Ñu ngi dégg li nga xamante ni mooy na wow te dëgër.
Waaw waaw.
Nee naa la décembre lañ nekk.
Moo tax it yaa ngay dàqe.
Waa Malika, lii fii lay soog a am. Xale yaa ngi soog a yëg décembre. Souleymane, jëlal ma lii. Waaw waaw. Souleymane, jëlal ma lii yow.
Sa yaram moo tàng.
Na wow te dëgër.
La ilaha illallah.
Waaw waaw. Mi ngi noonu, xale yaa ngi door seen étincelle. Foo toll yaa ngi gis tel tel ji. Nee naa la décembre lañ nekk. Waaye Malika lañ nekk. Te Malika daa bokk ci li nga xamante ni mooy Yëmbal. Moo tax macha Allah, loo leen fi gis rek bu leen bett. Muy ambiance. Lu ne mën naa am tey. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu ndeysaan. Xoolal li xale yi di tuus. Xoolal xale yi li ñuy tuus. Jëlal ma Bulldozer. Oh, xale bi yàq na lu neex. Waaye kii lu ko dal yow? Souleymane, kii lu ko dal? Waaye yow Souleymane, kii lu ko dal? Jëlal ma lii. Waaw waaw. Seen yaram moo tàng. Souleymane, ñi li ñuy def lan la? Souleymane, kii li muy def lan la? Nee na ma jëlal ma kii. Waaye lii lan la? Chaque jour ak bu bees bi ñuy génnee. Jëlal loolu, jëlal loolu. Yow jëlal xale yi li ñuy wàcc. Te loo leen ci xamal xamul mbër yi nga xamante ni ñoo nekk Yëmbal. Kenn bokku ak sa moroom bàkkat. Kenn ku ci nekk ak sa géwal. Mais macha Allah, kenn ku ci nekk ak feem yi ngay dégager. Macha Allah, kenn ku ci nekk ak li nga xamante ne moom ngay fecc. Te tuus boo ñëw fii nga xamante ne mooy Yëmbal, Malika benn baraak, Kër Massar rek gis fi lu bees tàq. Mi ngi noonu, Bulldozer génnee na lu bees tàq, nee na na wow te dëgër. Dem naa géeje waaye dégg fa lu wow kongu day def effet du dëgër, waaye tey nee na na wow te dëgër. Na dëgër waay. Seen yaram a tàng. Ngay gis sama ginnaaw nii, seen yaram dafa tàng.
Yaramam dafa tàng. Kokala Unca ki kala Unca. Unca la. Kii ndaanaan la. Kii champion la. Lan moo tax làmb mënu koo indiwaat ci biir làmb mooy sama problème. Mais champion ngi nii. Ko xool xam ni toujours day nekk ci état. Bii moom daa xew. Dégg loolu. Bu ñu mbooloo mi ëpp doole, liggéey bi day yàqu. Waaw, dégg loolu.